Niñ koy defee at mu jot, commission environnement bu Touba ca Kanam am ci biiram sous commission reboisement, te Baye Cheikh Cissé jiite ko, man ma jiite commission environnement bi yëpp. At mu jot ñu def reboisement fii ci dëkk bi. Gis ngeen ne at yi weesu tey, boo jógee Ndakaaru wàcc péage bi, xay yooyu fa nekk, commission environnement ñoo ko def. Bu dee yaa ngi dugg Touba côté Mbacké, garab koko yooyu Touba ca Kanam moo ko fa def. Bu fekkee yaa ngi jógee Gaas Daaru jëm hôpital Cheikhoul Khadim, garab yooyu ngeen fa gis ci ñaari côté yëpp, Touba ca Kanam moo ko fa def. Boo jógee Corniche Daara jëm Ndindi, garab yooyu ngeen gis foofu yëpp ba kër Sëñ Abdou Karim ba weesu ko ca kaw, garab yooyu yëpp Touba ca Kanam moom moo ko fa def. Kër Sëñ Touba gi nekk ci héliport, boo ko toppee ba Mbacké, garab yooyu yëpp tamit Touba ca Kanam moom moo ko fa def. Muy loo xam ne liggéey bu màgg la boo xam ne li ci ëpp solo mooy lu jëm ci wàllu suivi, ndax mbooleem garab yoo xam ne def nañ ko fa rek, duñ ne lépp baax na, waaye mën nañ ne 60 ba 70% yëpp suñu borom defal nañ ci tawfeex. Ren ji nag ñu indi fi 5000 xay yoo xam ne suñu mbokkum taalibe bokk ci Touba ca Kanam di Ablaye Sow bi nga xam ne moo jiite chambre de commerce bu Dakar, moom moo ko defar ci pépinière am ci diiru 2 at, muy ay xay mu jox ñu mu toll ci 5000, ginnaaw bi mu amee ndigal si sëñ Muntaxa mu tuddee ko Touba ca Kanam. Xay yooyu nag toll ci 5000, ñu fas yéene ko nag jëmbat ci dëkk bi niñ ko defee, ndax at mi jàll 3000 xay lañ jëloon tasaare ko ci dëkk bi, ren 5000 la, kon yokk nañ ci 2000. Niñ ko fas yéenee jëfee nag, journée de lancement fii lañ ko doon defee ci janatu gi ci pencu Maam Cheikh Fall, ci tali bi nga xam ne mu ngi déparé hôpitalu Ndiaye ba ci penc mi, toll ci 1 kilomètre 500. Ñu xayma ko ci côté bu ci nekk danañ ci def 100 xay, ndax benn xay ak morom ji par 15 mètres lañ ko natt. Bu ko defee côté bi 100 lay am, côté bee 100, mu tolloo limu 200 xay yoo xam ne am na yenn yoo xam ne dolli nañ ko te prévoir ko. Mooy bi ñëwee ba ci penc bi, gis nañ ne am na ci benn portion boo xam ne dañ ko waroon def, def nañ fi ay xay, nga xam ne mooy journée de lancement bi. Li ci des nag, incha Allah, dañ ko fas yéene continuer ak population bi, ndax garab yi du caagi ne Touba ca Kanam commission bi da koy jëmbat di ko toppatoo, waaye population bi ñoom ñoo koy toppatoo seen bopp. Su ko defee ñun liñ ciy def rek mooy ginnaaw bi nga xamante ni bi jëmbat nañ garab yi, def ci ay protège, buntu kër gu ci nekk garab ga fa nekk da nga jàpp ne sa garab la, yaa ko moom, yow yaa ko war a toppatoo sëñ bi, ndax garab yi sëñ bi la, sëñ Muntaxa moo joxe ndigal nañ ko ci jëmbat. Ginnaaw loolu nag, buñ ci noppee, commission reboisement bi li des ci garab yi danañ ko fas yéenee jëmbat ci yenn penc yi, waaye séddale ko askan wi. Séddale bi nag nii rek lay demee: képp koo xam ne am nga grillage de protection, loo ci am nu mu toll, boo ñëwee jox la toll noonu ci ay garab nga jëmbat ko, ndax dëkk bi jëmbat fi garab yomb na yombut, ndax boo wootee ñëpp dañuy ñëw jëmbat la, waaye yombut mooy suivi bi dafa jafe, ndax lan jur yi nga xam ne dañ leen bàyyi ñuy génn, garab bu ñu romb lekk ko. Moo tax kon loolu dafa laaj ay taxawaay yoo xam ne population bi rek ñoom ñoo ci mën a jàppale. Kon appel bi ñu lancé foofu mooy képp koo xam ne Touba ca Kanam jëmbat na ak garab mu nekk sa buntu kër, na nga xam ne sa garab la, yow yaa ko war a toppatoo. Ñu jël exemple ci bi nga xam ne defoon nañ ko daaw, muy yoon Daaru Rahman. Wax dëgg Yàlla, garab yi ñu fa defoon daaw, ren boo fa demee garab yëpp moomu sut man, te boo demee population bi seen bopp ñoom ñoo ko doon toppatoo seen bopp. Kon nag fii nga xam ne def nañ ko fi muy Baye Fall gi, li tax ñu sawar ko fee indi mooy Baye Fall moom ndigal, te gëm nañ ne bu leen joxee ndigal nañ ko toppatoo, nañ ko toppatoo. Li tax ñu taamu xay, xëy ñu xëy rek taamu ko, ndax boo xoolee at yii weesu bi nga xamante ne bi journée de l'arbre national bi Touba lañ ko defee, boobu président ñëw, boobu année boobu ay arbre fruitier lañ fi indiwoon, ay junni junni arbre fruitier indi nañ ko ci dëkk bi. Waaye ginnaaw gi biñ ci waxtaanee, gis nañ ne dëkk bi ak inondation yi nga xam ne am na fi, wax nañ ne xay bokk na li mën a jàppale, ndax xay li muy jël ci ndox bari na, te it bokk na ci garab yi nga xam ne moo ëpp lu muy dund, durée de vie am. Loolu am na, te gis nañ ne suufu Touba it xay yi nangu na fi, ndax boo gisee xay yi nga xam ne jëmmal nañ ko fi, muy li wër corniche bi te Baye Fall yi defoon ko fi, ak boo jógee ci péage bi gis xay yooyu diggante bi ñu ko fi ak ni mu toll, te liñ bëgg mooy garab meññ ci dëkk bi. Loolu bokk na ci nga xam ne taamu nañ xay. Waaye dàqut it am na ci ay garab yoo xam ne am nañ ko, ñu ngi koy séddale, lu mel ni mango am nañ ko, dañ ko joxe, mais li nga xam ne moo ëpp ci li ñuy joxe moom mooy ay garabu xay, ndax gis nañ ne xay durée de vie bi yàgg na, mën naa jàppale ci lu jëm ci wàllu inondation bi, ndax li muy jël ci ndox bari na, te it suufu Tuubaa tamit xay jubu na ko.